Lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la Surmasse, Hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage, pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yi, mbokk internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, di am mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen ci canal 361, wala ngeen ñuy topp ci Facebook Lutte TV, wala ngeen ñuy topp ci Instagram Lutte TV, TikTok, fépp fu waay mën a nekk rek, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro podcast, jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Guèye, le deuxième tigre de Fass, président Ligue de Dakar ci fédération bi. Boobu ba léegi nag jàkkaarloo wuñ ak moom, parce que moom xam nga moom du toog daal, moom mu ngi noonu rek. Fas yéene waxtaan ak moom ci lu baree bare, ndax moom bu ñu jàkkaarloo ak moom mbégte lay doon, ndax xam-xam mooy feeñ ci li nga xamante ne moom lay wax, waaye ak parparloo aussi duñ ko gis ci li nga xamante ne moom mooy ay kàddoom. Danañ waxtaan ak moom ci technique tey, bëgg na ma waxtaan ak moom ci technique bëre, waxtaan ak moom ci Ligue de Dakar, waxtaan ak moom ci aussi li nga xamante ne moom lañ mën a tudde guerre des promoteurs. Mais balaa ñuy dugg ci loolu, père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Waaw Fiston, maa ngi lay delloo nuyoo, di la wax asalaamaaleykum, di nuyu mbokk téléspectateurs yi, di nuyu àdduna yëpp, di wax asalaamualeykum.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Ngi sant Yàlla ba alhamdulilah ba alamin.
Tey da nga ñëw def affaire kii, ah, jantal pa sañ sa Lacoste bu rafet.
Ah, xam nga bi nga xasee wax paa rek. Day am ñu ne ci bi naa ne non, kii du paa. Ndax colko bi. Ama nag c'est une occasion may leen, j'ai été habillé par www.welma.com.
Waaw, Welma boutique.
Welma.
Sacré-Cœur 3.
Boutique. Voilà, moom ma rajeunir nii donc jox ma 19 ans 4 mois.
Macha Allah, loolu am na solo. Welma, xam nga moom dafa yàgg ak Lutte TV, yàgg ak Père Tafa Gueye.
Ah si si si.
Waaw.
Te moom préférence nag bokk na ci mooy habillé nee na mais père, yow da nga nekk un athlète ak sa âge ba léegi yaa ngi yore bindu ki nga xamante ne peut-être bu ñu ko nee ñaata at nga am, dina 35 40. Donc yow di la solal ci say plateau. Dinañu intéressé parce que sa génération dinañ ko faral di bëgg. Donc bokk la génération de
Moustapha Gueye.
D'après indépendance. T-shirt yi jekk na. Et puis en plus tàngaay bi lañ jëm. Tubéy yi aussi même chose. Tegoon naa ci casquette sax, mais des fois xale yi dama papa suñu casquette bi.
Waaye Welma boutique, Welma boutique mu ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Boo duggee ci tali boobu noonu rek di nga gis li nga xamante ne moom mooy panneau bi. Numéro téléphone am nekk 77 555 21 67. Kooku mooy Momo Welma. Père Tafa, comme ni ma ko waxee sànq, dama bëgg tey ñu waxtaan ci technique. Bëre, bopp moo koy def wala yaram moo koy def?
Bu ci dem rek bàyyi morom mu baaxut, ndax bopp mooy xam-xam, ndax fii la ñu xalaate, waaye jëf gi nag cër yi la. Bëri daal ci gàttal, tànk yee taxaw, loxo yooyu bëri. Am na mbër yu bëree tànk, am ñuy bëri ci loxo, am ñuy bëree ñaar yëpp. Donc day wane na rek kon cër yi ñooy bëre, waaye bopp bay xalaat pour ndam mën a am.
Kon xel bi mooy digal yaram bi.
Ah mais exactement, ndax yaram bi lu mu bëgg a def fii moo koy commandé. Ku ne xam ne ne bopp mooy commandé doomu aadama bu mun doon. Loo bëgg a def rek di nga ko xalaat laata nga ko def. Doo tëb rek def. Moo tax ku tëb def rek souvent ci la ñuy wax catastrophe. Donc ngay xalaat doog a jëf. Kon boog ñu dir baamtuwaat rek ne yëf yi ci bopp bi lay jóge. Moo tax mbër yi naan nii damaa am bopp, def naa ko ba tàyyi daan mbër ci xam-xam. Def nii, donc c'est la tête ngay utiliser, waaye tête bi nag kese du daan kenn de. Foog loxo téye, foog tànk taxaw.
Parce que soo gisee ma laaj la question bi, di nga gis ñoo xamante ne dañ doon ci seen ay combat, da nga doon gis ñuy wane bëri bu rëy. Doon putuxlu, di bëtt seen yaram nangu, ñu dem ba benn moment loolu ñu doon bëgg a def dootuñu ko mën. Kon dafa mel ni yaram bi aussi am na solo lool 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 ci bëre. Loolu entraînement la aussi.
Xam nga tàggat yaram tamit mooy yaram bi boo ko bëggee jëfandikoo moom da nga koy tàggat ba bis ba nga ko soxlaa nga mun ko jëfandikoo. Comme tabaski rek, dafa nga wut xar laata pour nga mun ko lawtal ci bis bi. Boo nekkee ba ca ngoon ga mbaa ba mu paasee dafa doo tabaski. Maa ngi wax loolu parce que ci ère tabaski lañ nekk. Donc pour expliquer rek que ne bu fekkee riñaankat nga, war ngay riñaan lu bari laata nga jëm ci bisu riñaan ba. Bu fekkee dóorkat nga, war ngay nàmm see loxo di dóor yi saak, jël gant di fight. War ngaa préparer daal sa yaram pour bis bi nga jëm. C'est dommage nag mbër yi duñu waajal seen yaram. Ñu ëpp ci mbër yi bokk duñ ko waajal fa ñu jëm. Lu tax duñ ko waajal fa ñu jëm tamit am na fu ñu ko mën a nangulee. Mooy bu dee yeneen discipline yi, bu dee football, bu dee yeneen discipline yi yoo xamante ne vraiment nekkul ay discipline traditionnelle. Làmb moom sport traditionnel la. Cosaan lañ jël lëkkale ko sport, moo tax yu bari day naqare commenté. Mais footballeur bi tout le temps mu ngi ak bal bi di football. Pour bis ba ci terrain bi mu yor bal bi. Basketteur bi mu ngi taxaw di sànni ay panier pour jubal loxo bi. Mbër mi tam noonu kazalika, war nay travailler la boxe. War di travailler les contacts de lutte pour xol bi mun a am li mu bëgg, pour cër yi tamit nangu ko ci souplesse. Bu ñu fàtte nag yaramu nooy, yaramu nooy daa gën yaramu nooyul. Mbër mu ne kadd kaddaaral. Ka yaramu nooy ko war a mën. Mooy li nga wax léegi. Curxu curxu. Jaar ci pokotaan wër. Foog nga nooy.
Lan mooy tax nga nooy?
Ah voilà, li tax nga nooy nag mooy ay travail assouplissement. Pour nga souple da ngay def ay assouplissement. Am na ñu judd na kadd red, da nga koy gis sax ci doomu aadama bu mun doon. Am ñoo xam ne nag tàggat seen yaram di def étirement. Étirement nag doon ci baax, dañ koy sax digale ci athlète bi laata ngay dem entraînement. Nga taw wi sa yaram. Assouplissement mooy nga taw yaram bi. Vraiment damp ko, fudd ko. Xëcc épaule yi ba mu jeex, xëcc, xam nga, ainsi de suite. Les reins travail fépp di ko nooyal, di dem maximum, di ko yokk, di ko yokk. Même bu fekkee ne sax dafa am foo yemoon, tant que yaa ngi koy insister di ko def étirement, di étirer, da ngay dem ba mu jigi rek yaram yëpp nooy. Loolu nag am na âge, am na tolluwaay. Boo demee ba mel ni man, mbaa nga dem bay waaj a bàyyi bëri, mbaa nga dem ba sori am ay 35 ans, 40 ans, ah foofu dafay xaw a jafe. Ci sa jeunesse daal, diggante bi ngay tàmbali sport ba ni ngay nekkee Junior ba ni ngay duggee senior, boo koy tàmmal si bopp yaram moom, loo ko tàmmal rek ndeysaan mu adapté wu ci.
Kon âge day réeral bëre.
Waaw, âge dafay réeral bëre bien sûr, ndax cër yi la mu mënoon ca gaawaay day wàññeeku. La mu mënoon ca xadar day wàññeeku. La mu mënoon sax ci soxor day wàññeeku. Xanaa seetlu woon mbër yi seen âge yokkee du ñu sax bëgg a dóorati. Man dal na ma. Te gis naa ne dal na Bombardier, gis naa ne dal na mbër yu bari. Fi ñu toll ci âge, bu ñuy dóor sax dañuy luppe. Mbaa bu dalee itam du mel ni ma doon mel. Bu dalee nag du mel ni ma doon mel, moom mooy doole xale moo bokkal boole mag. Man du ma tëkkale mukk xale bu am 35 ans jëm suuf ak mbër mu am ak mag mu am 40 ans jëm kaw. Man daal dama leen tëkkale.
Doo leen tëkkale.
Donte nag mag mi am 45 ans.
Mën na def créer surprise.
mën naa liggéey Boppam. Bopp la mën a daane de. Waaye mënut a daane doole, mënut a daane xadar, mënut a daane gaawaay.
Soo gisee ma laaj la loolu, combat Ada Fass ak Eumeu Sène. Avant muy commencer, dama poser question bi ay nit lu baree bare bari, ñaari mbëri kan moo dàq bëre. Mais am na ñoo xamante ne nee nañ Eumeu Sène moo dàq bëre. Parce que jugé nañ ko ci ay combat yi nga xamante ne def na ko ak fi mu jaar ci ndawam. Mais am na ñu taxawoon aussi ni Ada Fass moom moo dàq bëre. Yow lan moo nekkoon sa xalaat, même bu fekkee débat boobu suivre nga ko, lan moo nekkoon sa àtte ci question boobu?
Mais Lamine, ñun lépp luy dox ci làmb dañ koy suivre. Kàddu yu bari dinañ koy suivre, am na ci yoo xam ne duñ ko suivre. Ñun dañuy suivre li nga xam ne moo jëm ci lu baax. Bu xaste amee, daggasante am.
Ñu zappé.
Attaque nit am moom du ma ko sax laal déjà. Combat boobu nag am na ci techniciens yu bari yoo xamante ne xamoon nañ ne gone ak Fass bi, Ada Fass, mën na ci génn ndax am na lu ko daan, am na lu daan. Mën na bëre nag ba jeexal téere bëre nag doyul pour am ndam. Xam fi nga jaar ba am ndam moo am njariñ, te loolu la Ada Fass def. Waaye bu ñu dee teg ñaari carrières yi. Mais carrière u Eumeu Sène dafay romb léegi, dafay romb 25 ans di dem yoonam.
Ouais, c'est vrai.
Kon li ñu gis Eumeu Sène ci ay bëreem, gisuñu ko ci Ada Fass. Ada Fass dafa toll ci diggu war a wone li mu doon. Eumeu Sène war a sax ñëw pour rafetal li des ci sa carrière. Donc ñaari carrière wuute nañu, mais Eumeu Sène amul kenn ku ko mun a dàq bëri fii ci Sénégal ci lim ñu woon. Man Eumeu Sène dama ko seetaan bu pot. Seetaan ko arène, fekk guddoom yi neex, fekk guddoom yi naqari. Ci mbapat nag ak ci arène. Koo arbitré mu bëreeg Mbaye Diouf, nga toog arbitré teg xaalis. Kon boog kooku fekk nga ay bëreem.
Dëgg la.
Mu doon mbër mu waane, mbër mu sob, mbër mu dooj. Am ay gàllankoor yu bari ci biir carrière, dañ naan combat yi gën a métti ci arène bi moo ko bëree.
C'est vrai.
Mais su bëree xale bi nag, mooy xale bi liir na ko ay 20 ans. Koo xamante ne yow peut-être bi nga tàmbalee bëri moom juddoogul. Ngeen ne ba làmb boole leen. Déjà confiance bi xale bi di am rek day wute sax yow ak bi nga am. Ndax ama ba ak muy jógee këram wala muy bëri, war na xalaat ne xale bii kat avenir la.
Avenir la.
Déjà loolu rek ça peut perturber un sportif. Kii kat avenir la, lu tax mu ñu ma jël. Donc la pression dañ ko séntu woon ci Eumeu Sène, ndax koo xamante ne boo ko daanee mën na ko bañ a wàññi dara, du ko tee continuer carrière. Te moom bu la daanee, non seulement dina jël la nga moomoon booleeg la moom yokk oraam. Moo tax bi combat bi jeexee nga gis ora daaw Ada Fass mu yéegee. Ada nag quand même li mu am ci bëri, bu mu ci limee ñett rek mooy mën na daan bëri, ndegam benn bëri rek. Mën nga cee doon champion. Asama nga am bëri yu varié. Am mboot. Ada am riñaan, attention. C'est dommage nag que gars yi comprendre nañu Ada. Ada am na songo mu gaaw moo xamante ne mën na la àgg fu mu lay daane te bëreeguloo. Am na action yu gaaw yoo xamante ne tamit mën na ko def daan la. Làmb nekkatul ci ay damaa mën a bëri, damaa am doole. Dafa am stratégie, am tactique, xam fi ngay jaar. Ndax tamit boo waree jëm tey jii Sandaga, am na tali bu gën a gaaw bu dem Sandaga. Waaye am na tali yoo xamante ne gudd na lool bala nga àgg Sandaga. Dinaa fi àgg Sandaga wàññeeku waat.
Dëgg la.
Aada am na loolu. Nga xool bi mu nekk Liss Ndiago di ñaan mu gaaw ba daan adversaire te adversaire xam ne daan na. Nga gis buñ ko mën jekko ci situation difficile, mu tante mboot. Mbër muy mboot nag, mbër bu amee ñaari bëri doy na sëkk. Mën naa la ñaan, mën naa mboot, doy na sëkk ci bëri.
Dëgg la.
Ah, da kay len lañ koy len la war a tàggati boppam mooy xeex. Te am na ci nag loo xam ne kenn jàngal ko ko. Mbër nag day am loo xam ne kenn du ko jàngal, am luñ koy yokk. Donc aal ko koy yokk, da nga ko war a yokk ne ko war ngaa mën a am direct bu ñaw boo xam ne saa bu dalee mën nga dem bëri ci.
Comme ni ko Gris Bordeaux waxee.
War nga am gauche droite bu baax. Mën na moytu déjà. Aada gisuguma ko duma.
Dëgg la.
Mbaa ko dóor. Ñu ko fi jot a dóor sax tuuti ci biir jàppante lañ ko dóor. Waaye ci biir Leewtoo dóoruñu ko. Lu tax nag loolu ñun xam nañ ko. Te loolu nag ñu denc ko pour moom.
Ngeen denc ko pour moom. Am na wax boo xamante ne waxoon nga ma, parce que nit ma waxee lu ma intéressé, loo xamante ni peut-être après mën naa ko ci laajaat, dama koy jàpp.
Combat bi mu taxawee, da nga ne Ada Fass bu entraîné mooy ëpp doole Eumeu Sène, te doole boobu la ko doon ñëpp di tiital, mais da nga gisoon ne bu entraîné moom mooy ëpp doole. Âge am moo taxoon wala yaxam?
Macha Allah, dinaa wax âge bi, dinaa wax aussi yaxam, ndax Ada am na ci moom, am na ci lu mbër yu bari amul, muy ay cër yoo xamante ne da koy ëppale ñuy bëreel. Loolu ba tey ñu denc ko, kenn wax yëfu jàmbur. Cër dafa am solo ci làmb, taay dafa am solo ci làmb, te taay nag buñ ko dee wax, buñ dee wax cër, dañ naan tànk, wax ay loxo. Boo nee Manga 2, da ngaa ne wet gi daa guddoon. Loxo yi daa guddoon. Avantage yi ci moom moo tax Manga képp ku mos a bëreel day dóor doo ko dal sa kaw. Moo tax Manga daa daan bal ñaari loxo ndax am na relance loxo. Ada nag am na jeunesse, mais li ñu séntu ci moom entraînement ak fi ñu bëggoon mu ànd fa morphologiquement, physique.
Des na.
Dafa des.
Lu bari.
Parce que tout simplement rek deful comme yeneen mbër yi li ñuy def. Di ci nekk guddeeg bëccëg, wut ay gars yoo xamante ne Ada passé na fu ko ay entraînement njogaan di gane si, déedéet. War na dem ci kaw professionnalisme. War na am un bon préparateur physique. Am un bon préparateur musculation. Am un bon préparateur boxe. Bëre bi mi ngi ci moom. Am respecté écurie am, di fa noosoo. Di fa noosoo mooy lan?
Noosoo.
Mooy di fa dem chaque ngoon comme ñëpp rek. Ndax écurie kat xam ngeen ne seen tàggat écurie Sénégal yëpp a yem. Seen kër dañuy entraîné ba mu lëndëm ñu ñibbi. Bu ko dee def tous les jours, dafay gën a yokk performance am. Bu dem day gën a bari, day gën a am ngelaw, mooy la condition physique. Ndax équipe bi mu nekk am na fa xale yoo xamante ne mën nañ koo sonal. Bu ko foofu sonalee tamit mënu faa sonn, am na équipe bu mu dendal di équipe bi ko jur muy Fass, mun na faa ñëw, dina fekk ñoom Serigne Ndiaye, dina fekk ñoom Lac Rose, ñoom Gris 2. Loolu mooy tax mu yokk.
Dëgg la.
Waaye bu yemee ci ay moroom du yokk, mbër day yokk.
Mbër day yokk.
Mbër day bëri ku ko mën, day entraîné ku ko mën, mbër day entraîné ku ko ëpp doole, ndax ñamuy dajal moo ëpp leen doole. Ndax mbër booy xool moroom lay bëreel, nattangoom lay bëreel. Dem ba mu jóge nag mu rëcc dugg ci Eumeu Sène, ñu naan Eumeu Sène ko ëpp doole. Eumeu Sène ko ëpp expérience. Donc moom contact yi muy jëfandikoo pour war a ko jëmale ci Balla Gaye, dafay nekk ñoo xamante ne dañuy tolloog Balla Gaye. Dañ koy ëpp condition physique, dañuy am bëri ba.
Dañuy am bëri ba.
Jaxasoo ak Balla Gaye, wëndeelu ko ak moom, mën a am li mu bëgg.
Dinaa ñëw ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye, mais lu ko jiitu digganteem ak Sa Thiès la ñu waxoon ni moom moo taxaw. Ada Fass mooy bëre combat royal bi ba ñu waroon ba ñu dem Paris sax pour dem seen face to face. Combat bi yàqu. Démb dégg naa bàyyi mu ni yenn communication yi moom, comme ni mu ko waxee moom, mu ni campagne de diabolisation dafa amoon boo xamante dañ ko jëmale ci Alburax, naan Sa Thiès combat bi baaxul ci yow, déwén dina baax wala après déwén dina baax. Loolu moo yàq combat royal bi. Ada Fass Sa Thiès bu ñu tase woon, est-ce que Ada Fass mën a daan Sa Thiès? Est-ce que aussi genre wax yooyu noonu su fekkee ne moom moo tax Sa Thiès reculer, est-ce que loolu war na tax mu reculer ci combat bi?
Waaw, en fait damay yaakaar ne rek ki bëri ak roi des arènes daan ko, bëri ak Eumeu Sène def vraiment une carrière, moom Sa Thiès. Warul am dara lu muy ragal ci Ada Fass. Te ndoppam itam kenn waru cee dugal boo demee ñu daan la. Ñee wax boo demee ñu daan la, xam nga tax dinañ yeewu suba, ndax ñàkkul am nañu noonu Modou Lo da koy daan. Booy xool sax.
C'est vrai.
Ak Modou Lo.
C'est vrai.
Yëpp ci pourcentage. Dañ ne Modou Lo da koy daan. Te dafa ñëw taxaw imposé wu daan ko. Daan avant combat moom amul fenn. Daan kay moom day am ñëpp gis ko. Waaye boo demee mu daan la ak nangam. Ada Fass am day toog ci xam ne nañ ma ko jox, bu ñëwee damay jël roi bi dama koy daan. Loolu mooy mbër muy kañu.
Dem nañ ba naan Ada Fass xanaa day gis, parce que Ada Fass dana woon deux combats lay bëri, bëri combat royal. Daan Liss Ndiago, daan Eumeu Sène, ñu ni combat bi taxaw na.
Waaw, léegi daan na ñaar ñooñu mujjul taxaw. Kon ay dégg-dégg làmb moom moo bari. Gaa yoo xamante ne dañuy nekk ci émotion di waxe ni leen neex ak parparloo, mais li xew ci diggante Ada Fass ak
Sa Thiès.
Ak Sa Thiès, ku nekk xam ne bi ñu jógee ci làmbu Ada Fass bi tout de suite rek, Ada Fass dañ ko ak actionné combat royal ba promettre ko beneen deuxième combat fin de saison. Ci dégg-dégg nopp nag. Te wax dëgg yàlla promoteur bi aussi seq naa moom loo xam ne mën na ma wax. Xamaloon na ma ab laata Sa Thiès ñaari combat lay am, Eumeu Sène am ñaari, astafurlah.
Ada Fass.
Ada Fass am ñaari combat. Boobu fa la tolloon. Ne bëgg naa organiser combat royal, naa am chance organiser ko deux fois ci année bi, ndax boo boolee ki yor roi des arènes ak ki koy xëccoo ba pare dig leen combat fin de saison. Ñoom ñaar ku ci daan roi nga déjà di nga bëri ji fin de saison.
Dëgg la.
Loolu nag stratégie liggéeyam la moom mi xam ne mooy Albourakh.
C'est vrai.
Mais nag li ci ëpp importance mooy man damay remercier ak féliciter Le président de l'écurie Fass Benno, Mbaye Diop.
Mbaye Diop.
Ndax bu toppoon mouvance su àdduna bi, ku nekk di wax.
Waaw.
Kon tey jii mbërëm du am combat.
C'est vrai.
Te yéeg wàcc li jëm. Waaye nag comme que nangu nañu rek, wax waxtul am léegi. Comme que dem nañu joxal leen Sa Thiès. Ah, fa ñu jaar nag ci ak kii nangu naag, kii bañ naag, signé nañu ak signé wuñu, yëpp suur na ko ci suuf, indi li nekk. Ndax nit ki ne da ngay positif, li am munoo koo tëkkalee li waroon am.
Dëgg la.
Li am na ba pare. Combat royal am na, Siteu moo koy bëri ak
Sa Thiès.
Ak Sa Thiès.
Ku ne indi sa couronne.
Ada Fass mi ay supporters am ak ay waa këram doon mer. Indil nañ ko magu Sa Thiès. Attention, dafay mel ne kon Sa Thiès, dafa mel ne kon sax kon Ada Fass dafa yéegaat beneen grade, ndax niveau Balla Gaye quand même ci li ñu def ci lamb palmarès bokkul ak niveau Sa Thiès.
Mais Sa Thiès mooy buur lamb.
Bien vrai que Sa Thiès mooy le roi des arènes. Mais jéggi na fa Sa Thiès bu dee magam te nag ak lu mu nekkoon ci carrière nag manoore ba Sa Thiès, manoore Balla Gaye. Sa Thiès àggu ko fi si ñun ñu lu Waaye ñu ngi koy ñaanal mu àggu fa.
Dëgg la.
Ndax tamit ah dañoo doon seeni baay.
Dëgg la.
Ah, ki jiitu nag moom njëkk a wane ay preuve am, ki ci toog tam dañ koy ñaanal lu Balla Gaye defoon mu def lu ko raw.
Ada Fass, Balla Gaye la jël comme ni nga ko waxee. Combat boobu aussi moom ban genre combat la ci moom? Gars yi nee nañ combat bi moo ëpp ay risque ci combat yi mu jëlagum.
Ci moom kan si?
Moom Ada Fass.
Moom Ada.
Am na aussi ñu ni risque la ci Balla Gaye numéro 2 parce que combat bi moom aussi su ko perdee retraite.
Combat boobu bu ci kenn sonn, ñaar ñaar ñëpp ku ci ne am nga pression. Balla Gaye dafa jógee ci defet bu ñox bu metti.
Ba def année blanche.
Après lay yi bari lool, wax ji bari lool, ñi gëm ñi gëmuñu, waaye Balla xam Siteu daan ko. Dañoo war a magnifier bàkk Siteu ma daan Balla Gaye. Bokk na ci mbër yi gën a naqaree daan, bokk na ci mbër yi gën a palmarès. Léegi moom Balla Gaye dafa dellusiwaat pour quand même effacer defetam. Wane ne moom nangama taxoon, ndax dina ko effacer, ñu dencal ko bis boobu. Ada Fass daan ki ko daan ñaari yoon. Kon boog léegi enjeu boobu, ku taxaw naan Balla Gaye favori, yaa ngi nax sa bopp kat wala nga wax lu la neex.
Ah bon?
Da ko ëpp expérience, ëpp ko vécu. Mais nekkul favori combat bi. Bu dee dañuy xool favori ces derniers temps, xëcc ñetti ñeenti combat. Ah, kon day mel ni Ada nekk favori. Waaw, bu ñu dee xool favori nag ci globalité Carrière, da nga naan Balla Gaye.
Carrière.
Bu ñu dee xool ci at, da nga naan Balla Gaye. Bu ñu dee xool ci dayo, da nga naan Balla Gaye. Waaye nag le favori du moment exact nii, bu ñu ko dénkee sax Ada Fass, dañ koy gën a motiver.
Mais Ada Fass.
Fu ñu toll daal nañ ko wax yaa ko mën, dama jàpp daan rek.
Loolu ngeen koy wax.
Non, mais moom ah damay mën naa toogaat ci Ada ba tey.
Yéen waa Fass.
Nag ñu ne damaa toog di ko tatagal.
Ah non, tatagal ko, dañ laa laaj rek nga tontu.
En fait, Ada fu mu jógee, dafa bëreeg
Lac de Guiers.
Bu mu duggee ci luur yi, dafa bëreeg Lac de Guiers, mal lutté. Ñoo mel ni benn ginaar bu ñu sotti ndox di ko bàyyi suqi.
Et puis préparation bu baaxul.
Ah non, bàyyi ma. La ma ko Ada dama koy xabtal ah, c'est-à-dire dafa war a bëreeg Lac de Guiers. Mu ne ko seen combat bi gudd na, diggante 6 ak 8 mois la. Ni ma la gisee nii, ñu daje ci benn salle sama buntu kër fii, ñu ne dafa MMA boobu temps mi ngi woon ci si MMA bi ñoom fi def. Ñu dem Côte d'Ivoire, ma ne ko ni nga nekkee nii, boo ni nekkee ba jour ba, Lac de Guiers du lépp doole, du lépp condition physique. Ndax diñ ci nekk, boo ci nekkee yaa ko ëpp doole. Déjà sax fi nga taxaw ne yaa ko ëpp doole. Mbër dañ koy des fois ces jeunes là, il faut les gonfler, il faut les motiver. Ba mu ñëwee indiwu fa dara.
Déedéet.
Gis ngeen ne combat bu demee. Position ba mu nekkoon, Lac de Guiers dafa waroon daanu. Waaye jëmmu Lac de Guiers ak maasam ak mën a bëreem ak expérience am, moo tax mu déglu ko ba cëppaandaw. Waaye xool loolu la ñuy wax jël mu jëntal la ko waa ji daan. Moo monté action, moo song, moo ceinturé, moo dugal ci xabal.
Dëgg la.
Ci xabal bu guddee fanaan fa nag. Diggante bu mu koy génnee la expérience génn, waa ji bi coup de rein la def rek. Ci kaw mu jël mu jëntal. Ba mu fa jógaatee dafa defaru. Yeneen combat dafa ñëw Ba ci bu mujj bi nii, donc moom mi ngi ci lancé bu baax.
Daan, dëgg la.
Lancé boobu nag moom du ko teggi, dama koy baamtuwaat: su defee li mu war a def, entraîné li mu war a entraîné, am tout ce qu'il faut, sérieux ci côté yëpp, xam ne lii muy jëli fi mu jëm nii, bu fa jógee amul kenn ku koy woowaat di ko xoloo benn combat ci àdduna bu dul da ngay bëri ji roi yi par force mbaa du bëri. Kon boog bu nekkee ci li mu war a nekk, bu ñu àggee ba ci bisu combat bu summeeku, ku taxaw di xam sport da nga ne ah, Ada Fass mi moo gën a taxaw kii. Xaw ma nag Balla fu mu jëm, waaye Balla yi tamit bi muy jógee ci combat, jógee ci Siteu bi, bi muy préparé combat Siteu bi, mu ñëwaatee dama ne Balla comment il a fait ba melaat nii, ba dellu soit vraiment meilleur de ses formes.
Mu fàttali ma ba muy bëreeg Modou Lo ca stade L'Amitié. Avant muy bëreeg Modou Lo nam meloon. Muy bëreeg Gris Bordeaux. Ak bu ñëwee di bëreeg Modou Lo nam mel. Bu fexee ba melaat ni meloon ci Siteu, kon dañ gis combat boo xamante ne kenn kenn du mën a jaay sa morom doole mbaa ñu naan kii ëpp doole.
Combat bu metti Ok, loolu am na solo. Ñu ngi koy xaar mois de novembre 2026, incha Allahu rabbi, comme ni ko promoteur bi waxee, diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Franc aussi. Carrière am nan nga ko gisee?
Ah, j'ai mal. J'ai très mal pour le jeune champion Franc, le Manjak, mbër mi dul yëg dóor.
Mbër mi.
Mi dul yëg dóor, moom ma ko wax ah. Bu ko dee dina ko yëg du ko te bu ma ko waxee tamit daf ko wone ba ma koy wax, moom ma ko wax ci combat Ama Baldé.
Ama Baldé bi ngeen jàkkaarloo, waaw.
Def jëfante nañu ba mu ñëwaatee ci Eumeu Sène, gën na ko confirmer, ndax arcade suicidaire bu ne xoteet kenn gisul nga dem bëri ji daan, mooy doo yëg dóor. Xëy na yëgu ko woon te gis ma fu mu tafee bu tam, gis ma fu mu nàngamee. Kon boog moom moomee du ma yëg dóor nag, moom moo ko wax. Su bëggee tam na ñëw weddi ko, ndax image yaa ngi fi de. Moo tax ma naan bëri bi dul yëg dóor. Bien vrai que nag dóor moom kenn mënu koo ñàkk a yëg, waaye xadar ba ngay àndal ba ngay bëri ji, mer bi ngay àndal bi ngay bëri ji, Pastef bi ngay àndal bi ngay bëri ji, mooy tax ba buñ la dóoree doo ko yëg. Yenn ñu doon ko pañ boo xam ne ko metti la nga àggali daan. Di jatu xaaj gis nañ ko fi ci Gris Bordeaux ak Eumeu Sène ak tant d'autres mbër yoo xamante ne gaañu nañu, nëbbu ko.
Eumeu Sène.
Bëri ji am ndam. Man samay bañ damm na ma lok bëri machine. Am na ñeneen ñu ko fi def te ngeen ñu ko sax.
Dëgg la.
Kon bokk Franc, li tax ma may maal mooy mbër buy jël allure nekk ci côté boo xam ne mi ngi yéeg te sësagul, ñam war a bëreel bëgg sax di ko dëkk si. Bul fàtte ne nag néew na ci mbër moo xamante ne yaa mag mbër ma bëre ëpp ko carrière, ñu naan yaa ko mën nga koy dëkk yow si jëm bopp. Franc ku mu bëreel ci jamono yu mujj yaa ko dëkk. Ama Baldé ko dëkk sama kanam ak yow mii.
C'est vrai.
Bu ñu fa jógaatee tamit, Eumeu Sène même chose. Bu ñu fa jógaatee, Balla Gaye génn faat na nañ ma ko jox ma def ci li ma mën. Gris Bordeaux dagg ci làng yi, mbër yi mag yëpp a koy dëkk. Kon moom agsi na fu mu war a agsi, waaye lan moo tax bëriwul nag? Loolu dafa am lu ñu naan conflit d'intérêt ak problème de promoteur. Dafa am promoteur boo xam ne moo ko yor, moo ko couvé quand même. Quoi qu'on puisse dire, dañ fi yëkkati ay kàddu dëgg.
Mais bien avant loolu, nga baal ma, ñaari mbër yi nga xamante ne ñoo yore couronne di Siteu ak Sa Thiès dañ ko écarté. Ñoom ñaar dañ ko écarté bien avant loolu, waaw.
Ku ko ci écarté daal, da nga ko écarté pour sa siif bopp. Waaye écarté ko ci caf ka làmb, ndax kuñ ne Franc ngay bëreel, yaa war a daw bëri seeg Franc boo yorul titre roi des arènes. Kon boog boo yoree titre roi des arènes bañ a bëreeg moom, wala yor titre empereur bañ a bëreeg moom, mooy da nga koo moytu bañ faxastal la. Dañu waxante dëgg ci fi ne. Da nga xalaat ne ka ngay bëreel ka ca des say chance nga fay am ndam wuute naag chance nga am ci Franc, donte nag Franc nekk, il est présentement invisible, maanaam gars yi daanaguñ ko. Waaye nag mën nañ koo daan.
C'est vrai.
Siteu mën na daan Franc. Sa Thiès kenn mënut a ne daan mën daan Franc. Sa Thiès moom ak façon bëre bu mu am moom, yàgg naa wax ne Sa Thiès kuy bëre ak moom ak noo mënti toll, jàppal ne mën na laa daan, boo ko jàppul sax fa lay daane. Kon boog di expliquer ne Franc ñàkk bëre ak moom bi, li ko waral moom mooy kat li ñu naan conflit d'intérêt, ndax dafa nekk ci écurie bu tudd Jàmbaar.
Dëgg la.
Gars yi nag foog ñuy leeral lu mel nii. Écurie bi porté ko, mu am écurie, licence écurie bi. Après ci même écurie boobu nag am Jàmbaar Production. Mu tëgg làmb. Ñëpp gis ne Jàmbaar boobu moo ko porté nag. Yéegal ko, di ko jox ay combat.
C'est vrai.
Muy daan à gain ou à perte. Ba booy bi taxaw léegi moom ku ñëw bëgg combat am sax, normalement dans la demal nga wax ak waa Jàmbaar ba waa Jàmbaar libéré ma, comme ça coow du gudd. Wala waa Jàmbaar aussi am sagesse su libéré ko mu dem bëri ji ak kan xamuñu ko. Je pense que li tax problème bi am mooy ak Balla Gaye bi, parce que tamit li dal Franc moo dal Balla Gaye, te Balla Gaye jiitu Franc ci loolu. Ku ne xam ne Balla Gaye ki koy taxawal di ko waxal di ko jëfal gën ci moom mooy Aziz Ndiaye.
C'est vrai.
Te Aziz Ndiaye mooy couvrir rakam Baye Ndiaye mu yore ki nga xamante li nga xamante ne mooy Alburax.
Dëgg la.
Donc bu combat taxawee, Alburax xam ne combat bii day nekk, day bokk ci parmi les meilleurs des combats.
Waaw waaw.
Ndax xam nga ne Balla Gaye buy dugg ci géew, pay-per-view dafay dox, lamb fees del te wowul benn fans club.
Nit ñi danañ yëg ni làmb am na.
Léegi làmb am na. Ki tamit xale bi tam di liggéey di liggéey ba ñëw ci autour Balla Gaye ba suy bëri làmb ji fees. Pay-per-view dox, ñu nekk ay égal, waaye kenn ki mag morom bi. Ëpp ko mérite ci làmb gum. Ndax fii nga xamante ne fa la Franc toll, da ngay gis ne kon Balla Gaye tolloon na fa di yéeg, ñëw ci Moustapha Gueye, Après Tyson, après Yékini. Moment boobu la ki nga xamante ne moom mooy Franc toll.
C'est vrai.
Waaw, léegi nag bu ñu demee ba àgg ci promoteur wu Balla Gaye ne joxe na Balla Gaye pour mu bëri jël ak waa Jàmbaar. Moom la ba am jaxasoo ci diggante bi, ñu dégg ne kii promoteur Balla Gaye nommé na Balla Gaye combat ak Ada Fass. Ah, loolu de nga gis ne kon ça sera très très difficile pour ki nga xamante ne mooy Franc. Léegi nit ñi li ñuy posé question kay mooy ak combat yi fi jot a taxaw léegi, Franc kan lay bëri la?
Bi mu toogee foofu nga toog, wax na Gris Bordeaux.
Moom Franc la Gris Bordeaux.
Toog na foofu wax na Gris Bordeaux adversaire am la.
Tey léegi léegi sax.
Wax na la Wax na Lac de Guiers.
ma fii jox ma avance Gris Bordeaux, amul problème. Lac de Guiers tamit su bëree combat bi mu daanee, combat bu logique lay doon te Lac de Guiers du ko bañ. Waaye est-ce que dina ko am fin de saison?
Waaw, mais non, fin de saison mënatul nekk.
Ah, mais moment bi may wax ak yow, attends, mai. Ñu ngi tey jii le 23 mai, 23 juin, 23 juillet, des na 2 mois et quelques. Des na presque 3 mois pour Franc am combat.
Mois d'août bi nga bañ a tudd, il faut nga boole ko ci parce que gars yi jàpp nañ mois.
Waaw, mois d'août moom mooy dérogation bi nga xamante ne moom lañu yàgg def.
Dañ koy ñaan,
Ndax lamb 31 juillet la wax tëj. Lu ñu ci yokkaat nag moom mooy fédération am na pouvoir yokk ko. Comme que yokk na ko officiellement nag. Ah, ku bëgg date mois de juillet, mois de août.
Mois de août.
Boo seeti jëlee le président Bira Sène te moom daa bëgg làmb dox rek, su boobaa da lay ubbil rek.
Kon promoteur Kon promoteur am na 3 mois daal pour tëgg combat boobu.
mën na fa bañ a àgg sax. Mais oui, même bu dee 2 mois, ça suffit largement. Franc nekkul mbër mu ñuy taw yi jëmale ko 8 mois pour que ce combat neex. Gris Bordeaux am na vécu, mën na jaay combat.
Dëgg la.
Ne serait-ce que sax pour Franc am combat de fin de saison, am compétition. Mbër yi dañu war di compétitif. Boo toog, am na mbër yu bari yoo xam ne seen carrière li ko tardé mooy toog di tànn. Ba benn combat raw la, doo ko jot ci mukk. Franc fi mu toll mooy ku ne xam na ne ñëpp la war a mën a bëree la. Ku bëreewul ak moom rek da nga ko teg ci ay cadre yéegal prix, wàcc prix wala bañ a bëree ak moom. Maintenant Franc boobu nag tey ndax day toog bëri benn combat ba ki dem moo jaay toogaat saison bi te du bëri te am occasion bëri ko. Am na moom, am na combat yi ñu wooyee combat d'exhibition ou combat pour faire combat. Dafa am ci discipline sportive yëpp, surtout sport de combat yi. Même en MMA, promoteur bi nga xamante ne moo yore Johnson day fexe Jones am benn combat bu rëy bu ñuy coow ci gannaaw bu mu deftalaat ko combat boo xamante ne combat moyen la boo xamante ne 90% mooy daal. Tey jii bu Gris Bordeaux bu dee bëreeg Franc, gars yi dañ naan ah, 90% Franc mooy daal ndax moo ëpp jeunesse, moo nekk ci benn lancé. Gris Bordeaux mi ngi à la fin de la carrière, mais attention, xam ñu lu fay xew. Ah.
Lu fay xew xam nga.
Ah, jaan amul.
Non, si xam nga ko.
Attention.
Ah non, xam nga lu fay xew nag, père nag.
Ah non, attends, mun naa man sama bopp rek dama naan le favori à 1000 % c'est Franc. Waaye nit ki nag doo ko mën 1000 %. Ci benn départ di song rek quatre appuis am na fa, attention. Ci benn copain bu dal mbër rek kaw am na fa, attention. Ñaata yoon gis benn mbër bu màggat bu ñaan ki jeexal na foqatal benn ndaw mu taxaw di jooy naan sama carrière yàqu na. Man ma ci bëgg na gàtt rek. Frère Luis Ndiago mu tudd Laurent ak Tafa Gueye 2. Est-ce que bëri nañu?
Déedéet.
Donc muy projet comme na groupe jël amul foofu.
Bari na fi, bari na fi.
On sait jamais. Ok, le favori naturel bu ñëpp xam, am na sax ñoo xam ne sax da ngay soofal, ah war ñu bëri, mais Franc doit avoir la main. Même bu dee day fekk ci combat bi 20 millions dem di bëri ji Gris Bordeaux, da koy tax mu gën a mu nekk dans le bain, te bu ci amee ndam tamit day yokkaat coowam gën a bari, na diw ñëw, na ji ñëw. Loolu mooy sama conseil bi nga xamante ne ak sama yéene bu Franc lamb ji war a tëj te deful Samba Yaane ngaan ak ku mu mun doon nag.
Yaa ngi ko jox Macha Allah, loolu am na solo. Am na ci yoo xamante ne moom foog ñu jàkkaarloo ak promoteurs yi. Parce que ay waxu déggoo amoon na fii, déggoo amoon na fee, diw moo wax lii.
Ban Déggoo moo am ci diggante?
Ah, parce que dañu wax ni déggoo amoon na ci diggante Jàmbaar Production ak Balla Gaye numéro 2 ak Aziz Ndiaye. Mais contrat bi lañu loolu daal foog promoteur bi wax ko.
Maanaam dañ ko, man li ma dégg mooy dañoo aj Balla foo xamante ne Jàmbaar mënu ko fay.
Non, dañu wax ni déggoo woon nañ ci kase.
Ci cachet, oui.
Ba signé contrat bi kese des yi. Moo tax ma ne foog ma jàkkaarloo ñaari promoteur yi ñu wax, mais li ñu wax daal mooy.
Xam nga ko dara.
Non, dama lay moo tax man la dañu wax ne par exemple ku mel ni Boy Naar def na benn live. Ku mel ni Baye Ndiaye, gis nañ ko ci live, gis nañ ko aussi démb sortie yi nga xamante ne def na ko. Mais lu ñu wax, dañu wax ne déggoo, damay bañ a tudd cachet bi, mais déggoo amoon na ci diggante Jàmbaar Production ak Balla Gaye numéro 2. Ba Mansour ba yónnee contrat bi ki nga xamante ne moom mooy Aziz Ndiaye pour ñu war ko signer. Aziz Ndiaye ni leen bàyyi leen ba mardi bi. Ci dimanche bi ci la ñu taxawal combat boobu noonu. Moo tax nag ma ne nettali ci gémmiñu borom. Wax nañ ko ci ay live, mais nettali ci gémmiñu borom.
Bon, foofu dama fay ñëw ne bon, xam nga le camp aussi de Franc, ils sont pas bavards, dañuy wax.
Surtout le président seen.
Promoteur.
Seen président Pa Ba.
Père Ba, waaw.
Père Ba du wax. Yéen sax yéen wax Père Ba, man grand Ba laay wax. Am ñu naan maam Père Ba. Voilà, appellation la. Ku nekk xam ne aussi le promoteur Mansour, il est avare, il parle pas vraiment.
Déedéet, déedéet.
Il est discipliné, il est cool, day def li muy def, du ci boole wax. Donc su fekkente ne écurie Jàmbaar waxul, Franc waxul, promoteur bi waxul, le président waxul, kon képp keneen ku wax rek day nekk ku ñaan ami et sympathisant bi nga xamante ne mooy xaritu Franc. Te la mu wax mun na ko teg sa baaraam, ndax dafa ne dafa waxoon ak diw. Ah, Boy Naar nag bu yëkkatee kàddu wax, mooy nitu Franc la.
Non, facilitateur. Facilitateur.
Facilitateur ba pare boole ci moom mooy nitu Franc rek, ndax kii facilitateur.
Waaw, jàppe ko Tudd Mansour rek, parce que Mansour la doon doxal moom.
Bu sequl ak Franc. Non, mun na waxal Mansour que mun na wax ak Franc, ndax Franc booyam la. Te Mansour rakkam la moom tamit. Ñoom ñaar ay rakkam lañu. Man dund naa ñoom ci diggante écurie Fass ak benn parti Parcelles boobu noonu. Ñay wax en général, wax nag moom ka war a wax bu waxee da ngaa wax bu Mansour génnoon wax, ah, nit ñi taataan kontaan, waaye Mansour nekkul wax kat. Su Franc génnoon wax tamit lu jëm ci loolu, ñu mun cee sukkandiku. Mais boo naa li wax tamit duñ ko weddi, waaye daal toujours làmb ni bindoo mooy nii rek: mbër ma du wax, président écurie ba du wax, promoteur bu du wax, ay xaritu mbër ñooy wax. Ñooñu dañoo nekk. Gis naa tamit sama copain bi jëflante wax.
Batika, waaw.
Batika sama mon fils.
C'est vrai.
Damay reetaan la moom. Digg naa mu aalu carrément. Aalu yëpp nag tamit, ah, mooy dañu sentir ne ñoom ils ont été lésés. Waaye tamit da ngay gënaat ci beneen pàcc bi nag, à part waxante ne ah, promoteur yi kat kenn moomul mbër yi. Promoteur bu nekk day xool fi intérêt nekk mu tiire ko, ndax dafa yore ay kopparam bu ko dugal ci place am ci bénéfice. Kon boo xëccoo promoteur yi du fi gan. Te du fi jóg bu mukk nag tamit. Ay moo tax ba sax du ñu ay waxante waxante nañoo. Kii wax na lii, kii wax na après fu xam nga fuy mujj. Mooy ak loo mën a waxante si promoteur tamit, àggugul ci mbër ba pour mbër mu accepté la. Léegi ci diggante boobu nag loolu da cee xew.
Dëgg la.
Kii bu la fayee ko 80 millions, ki fayee ko la 100 millions, ça va seen relation. Mais yow moo war a fay yor, yow mi laaj 100 millions promoteur A, laaj 80 millions ci promoteur B, mais promoteur B boobu ñu 80 millions day dem jëli ko. Même bu ngeen toogal Franc di waxtaan ne ñaar, nga ne ko jox naa la sama kóllëre, jox naa la sama kaddu, jox naa la combat bi. Bu ñëwee wax ko ci lu ko arrangé, dem defi ko, après toog ñu dox ci leneen. Gis nañ fi Gaston, gis fi ay Serigne Mour Niang, gis fi ay Nicolas, fekk nañ yëpp suñu temps carrière ñun ñuy bëre. Su ma la fa nettaloon benn anecdote, Gris Bordeaux bi mu waree bëri ak Baboy, tension bi fi amoon ci diggante Luc Nicolaï ak ñoom Petit Mbay, da nga naan c'est pas possible. Saa bu kii tegee lii, kee teg ci kawam, saa bu kii tegee lii, kee teg ci kawam. Ñuy dem ba écurie Fass gis le plus offrant dem jël ko. Yooyu du fi jógee. Mais kàddu yi daal moom xastante yeeg nettali loo xamante ne jaru ko.
Jaru ko.
Lamb la nekk seen asamaan jarul bu ko. En tout cas daal gis naa ne Albourakh aussi quand même, quoi qu'on puisse dire, li ñu familiariser ak ñoom Baye ak ñoom la famille Double Less. Pour keneen bëri loo leen tamit, gisoo yaa ngi naan pour nga bëri loo Balla Gaye da nga jaar ci Aziz Ndiaye, mais Aziz Ndiaye c'est Albourakh ah. Même su dee Baye Ndiaye c'est le patron de Albourakh. C'est lui le porteur, mais c'est Aziz Ndiaye qui est là, qui couvre son frère. Mansour Ba nag aussi, ah, Franc la am ak keneen ku dul Franc. Mais bu lay leen nag tey jii Franc mu ngi ci poosu Écurie ñu koy pouvoir promouvoir di ko yóbbu pour mu am ndam.
Jàmbaar.
Kon boog léegi c'est très compliqué pour nga bëriloo Franc te aussi nekkoo waa Jàmbaar. C'est très compliqué pour nga bëriloo Balla Gaye te nekkoo Albourakh. Kon boog loolu rek mooy problème bi. Mais nag dans l'ensemble daal lépp tegu na ci yoon.
Loolu mooy problème.
Combat yi taxaw nañu. Bu dee Balla Gaye am na combat. N'en parlons plus de Balla Gaye ak Franc. Wala ko bëgg wax rek di wax. N'en parlons plus du combat royal aussi de Ada Fass ak Siteu, ku ne am na sa combat. Kon kay la vie continue.
La vie continue.
Waaye daal na Franc daal am combat. Man daal Franc combat bi saison bi tëj te amul combat ak ku mun doon, non, ça l'encourage pas déjà, ça l'encourage pas ses supporters. Man aussi ça m'encourage pas.
Am na tur yu ma la woowee sànq: deuxième tigre de Fass, président Ligue de Dakar wala consultant. Ñett tur yooyu sax, ban moo la ci dàqal actuellement ma la koy woowee léegi?
Tur yëpp, man de tur bi ma dàqal mooy Moustapha Jamil Gueye bi ma tudd.
Non, ñett yooyu laa waxuma Moustapha Jamil, ñett yooyu ma la woowee la. Waaw, xam naa loolu.
Yow dab la ci àdduna rek.
Waaw.
Tigre de Fass bu ñu ko waxee mooy. Sama daan na kon Tigre de Fass. Nga dikk nag jëndoo ko, ñaanoo ko, di fay di fay ba ñu la Tigre de Fass. Ndax boo dee commencé dañ naan la ah, un nouveau tigre est né, nga nekk petit lutteur. Bëri petit combat, bëri ñaari deuxième combat, di yéeg di yéeg, après tigre bi sax. Bi ci toppaat tamit mooy ah, bi ñu demaatee tamit.
Consultant.
Ñu bëri bëri ah.
Consultant.
Ñu nekkaat encore consultant ès qualité. Def ay émission di ci jàngale. Loolu ba tey maa ngi def ci biir làmb. Ah, Yàlla di dox, di dox, di dox tamit bañ ne ah, Ligue de Dakar ne Fédération sénégalaise de lutte, mu ne fa tegg fédération, ñëw ci Dakar bi nga xamante ne moom mu couvert, yàgg may supporter, yàgg may jàppale. Ñu xëccoo, ma gagné, ñu ne président de la ligue régionale de Dakar. Ba tey rek loolu lu ma dab la. Lépp ba tey ba am lu ci génn làmb. Li ci génn làmb daal mooy Moustapha Djamil mi ma tuddee.
Waaw, xam nga Mais dama bëgg xam ñett yooyu parce que man xam nga càmp laa lay woowee.
Li ci yëpp ci biir làmb. Yëpp ma neex.
Topp naa Mamadou Aly Ndiaye ba léegi fu ma la woowee Càmp, waaw.
Jël naa yëpp. Jël naa yëpp, mu neex ma.
Yow yaay président Ligue de Dakar. Ligue de Dakar, yan prérogative la ñu am tey ci làmb?
Xanaa ma def répétition rek. Ah, ku bëgg a xam lan mooy prérogative bu Ligue de Dakar diggante ak fédération. Waaye bul sonn, dugal Google, def fédération ligue. Di nga xam lépp. C'est dommage nag mu ñu làmb nag duñ dugg ci yooyu di ko gëstu. Ku nekk day toog ci ko rek wax. Ñi faral Tafa Gueye gàddu Tafa Gueye, ay Tafa Gueye moo lii, moom moom lii, moom moom lii. Ña faral keneen tamit te defe noonu. Mais daal dama doon demande tous les Sénégalais rek ñu dugg rek gëstu seen bopp. Sénégal tollatul léegi, àddina moo toll sax foo toog di par wala ngay laaj. Wala sax bala ngaa dugg ci question booy dugg dugg di ko am. Chat GPT boo ko duggee rek, boo nee Moustapha Gueye ñu indi la léppam. Boo nee président ligue ñu indi la ko. Boo laajtee, boo ko loo ko laaj mu jox la ko. Kon boog suñu prérogative ñun moom mooy lépp luy làmb ci Ndakaaru, région de Dakar ba mu daj ci globalité am, lu fiy dox rek la ligue régionale de Dakar moo ko war doxal, sous couvert ak sous la supervision de la Fédération sénégalaise de lutte. Foofu laa koy tënk. Ñooy kilifa yi ñoom fédération.
Dakar fii.
Dakar rek, la région de Dakar, lu fiy dox fu làmb am ñun la concerné.
Ba ci
Arène nationale bi sax di am làmb ñun la war a concerné.
Ah bon?
Ak combat bu mu doon nekk combat royal.
Léegi District bu Pikine nag?
Non, district amagul. Ok, district mooy département, département de Pikine.
Waaw.
Lu fa war a am ci làmb rek dafay démarrer ci loxo yi président district ba.
District. Mais arène nationale génnul Pikine, père.
Ah.
Arène nationale génnul Pikine.
Waaw, man non, demee la district boobu xam nga amagul déjà. Mais dañ ne pour tàmbali bi. District day jël liggéey jàllale jox ligue, ligue jël jàllale jox fédération. Fédération nag mooy moom ligue mooy doomam, waaye nag ñu jàpp ko rek ci wax bu rafet, district mooy sëtam.
Waaw, mais bu fekkee ne tey, est-ce que loolu tey du andi conflit entre fédération bi, ligue bi ak district bi? Parce que ku ci nekk bu ne fii sama zone la, man ma lépp lu fi am ci sama loxo lay jaar. Est-ce que loolu du yàq làmb? Est-ce que duñu réccu sax li taxoon ñu dem fédération?
Xam nga man sañu ma toog naan lii dama koy jël ndax maa ko moom te yoon joxuma ko, ndax dafa am ay texte ak ay règlement yu ñu teg yu régir, yu tàllal wax ne toogaayu fédération nii la. Moo am ci football, moo am ci basket, moo am ci discipline bu mu doon, day am fédération, am ligue. Ku nekk yem sa territoire, def li nga war a def. Man li may def xam naa ne sama conscience may na ma ne nekkul national, régional. Lu ma def ci Dakar rek dagat na ma. Woo promoteur, signé ko contrat mu tëgg làmb, dagat na ma. Woo mbër defar licence am mu jaar ci man, dagat na ma.
Dagan na.
Tëgg ay combat dagat na ma. Te fii ak ay fin de saison incha Allah la Ligue de Dakar maa ngi koy annoncé léegi ngeen am
Exclusivité.
Exclusivité bi mooy Ligue de Dakar làmb du tëj mukk te deful baptême de feu.
Ah bon?
Bëgg nañ tëgg benn, ñaar ba ci ñetti combat.
Avec frappe wala lutte simple?
Avec frappe ak simple. Non, foog ñu bëggal nag le monde de la lutte simple. Ndax làmb yi nag du bëri door rek. Bëri door boo ci ëpp tur, ëpp ci jëmm, waaye mi nga tàmbalee ci bëri simple ba nag. Te bëri simple ba sooful. Bu ñu demee bay teg ay prix yu 20 millions, 21 millions, 22 millions, dañuy souhaité mu jëm 25 millions, 30 millions. Ndax ñoom ñu bokk ci. Ndax gis ngeen suñu sportifu équipe nationale yi, dañ dem compétition mu jeex ci li ma dégg. Wala mu gis ci réseaux sociaux yi am 60 000 francs. Te boo demee bëri gi rek quart de finale donc boo ko amee am 60 000 francs ci yi ñuy teg. Kon bokk ñoom ñu tegal leen 20 millions wala ñu tegal leen 25 millions, mbaa Ligue de Dakar tegal leen 30 millions fii ak fin de saison, mais mbégte fédération lay nekk ak mbégte monde lamb simple. Loolu ñu waxagum la ak tëgg benn. Am nañu ay mbir yoo xam ne ñu ngi fii dëkk ci région de Dakar, ñun ñu war leen a porter, war leen a toppatoo, war a fexe ñu am combat. Ñu toog ci ginnaaw xam ne ñi amuñu combat, bari nañ fi, moo koy lim du fi jeex. Ñu benn combat bu yemamaay, bu dëgër, bu baax, bu mel ni ay soq mu jógee bientôt voyage, bugg combat nekk ci forme bu neex. Soq nag moom toujours dafay nekk en forme fa tabarkalla macha Allah. Alors ay fils de Balla ñu ngi fee tëgg géej waay. Jubale bi mu amee diggante ji, jubale bi am Récemment ñu àndandoowaat.
100% bi.
Loolu dafay joxaat beneen bouffée. Géejawaay boobu suy bëre ji, Balla Gaye ñëw, Sa Thiès ñëw, Géejawaay gépp jóg. Yooyu combat, xeetu combat yi mel noonu, ligue bi bëgg na ko tëjee fin de saison. Dinañ sauver Fils de Balla, peut-être pour mu mën a am combat. Dinañ sauver aussi ki nga xam ne dafa demoon entraîné ba sonn, ñëw am combat ba la fin de saison.
Ko su ma la déggee.
Dama lim ñoom ñaar rek.
Ah.
Xam nga dama lim.
Wax ba Serigne Ndiaye, waaw.
Mais Serigne Ndiaye ngi fi. War na am combat.
Waaw oui waaw.
Day toog du bëri.
Waaw oui.
Mais Doudou Sané, mu ngi daan Serigne Ndiaye ba léegi amaat na combat.
Déedéet.
Est-ce que kañ lay amaat combat? Gars yi dañu commencé daw.
Oui.
La may wax Serigne Ndiaye léegi, gars yi commencé sans combat ci koo ne Doudou Sané mu ñaar ñi ma lim léegi, koo ci ne Doudou Sané mu bañ.
Maa la ko wax.
Koo ci ne Serigne Ndiaye tam mu bañ. Kon ak yeneen mbër yoo xamante ne àgguñu fa, ay Baba Jaxal, ay général bu Malika, ces jeunes lutteurs là yoo xamante ne amuñu combat fin de saison, mais Ligue de Dakar bu leen seetee di wax ak ñoom, ñoom dinañ jël téye considération ne ah, kii de Ligue de Dakar la, ñun ñëpp ñu ngi 122 écuries yëpp ci moom la dépendre. Ah, ñun de ñoo vote, ñoo jógoon vraiment, ñun 122 écuries votel ko mu gagné. Non, dañ ko war a accompagner ci li mu jëm. Boobu ñuy fay benn promoteur 50 millions, ñun ñu fayee ko ñu 20 millions mbaa 1500 francs. Def seen participation ci ligue bi. Dañu am devoir ñoom pour jàppale la ligue, pour ligue bi dox. Seen écuries yi noonu kazalika, ci bëre simple, ci bëre dóor, mais ci bëre lutte à la plage, moom mooy bëre tefes. Ak ci bëre lutte olympique, ba ci tout tànk yu ndaw yi nga xamante ne la Ligue Dakar bu ñëwee da koy alimenté. Xale yi am 12 at di bëre. Chaque jour nga gis ci télévision bi. U12, U4 jëm. Lépp luy catégorie ci làmb, la Ligue Dakar foofu bëgg a dekkal au niveau de la région de Dakar. Mënu ko réussir mu ko nag sans les écuries. Mënu ko aussi réussir sans les managers. Ndax managers la ñuy seeti. Mënu ko réussir aussi sans les présidents d'écurie. Les présidents d'écurie surtout, les présidents d'écurie war nañu defaraat seen taxawaay. Wax naa ko autant de fois, ñoom ñooy chef écurie bi. Ñoom ñooy signer licence le lutteur. Ak koo mun doon. Le roi des arènes. Ma commencé ci moom, ndax ko commencé ci moom war a commencé. Déwén kuy defar licence am, écurie am. Président moo ko signé, tamponné ko. Su ko tamponné lu signé lu ko, cooway bari. Ak ku mun doon. Ndax moom moo am autorisation pour tampel ko, signé ko. Ménage ba koy engagé, ba koy engagé moo koy tampel, signé ko. Donc ñooñu war nañu am doole. Dakar dañu bëgg vraiment les présidents des écuries di jël seen responsabilité.
Dëgg la, loolay dëgg.
Nekk au devant de la scène. Ndax ñoom nekkuñu au devant. Te dañu war nekk au devant. Bu la gox wóoloo ba ne la kat gox bi li muy rëy rëy yëpp, écurie Fass mooy am foofu. Gox Fass li muy toll, li muy rëy yëpp, écurie bu fa nekk, ki koy diriger mooy Abbas Ndoye. Abbas Ndoye day ne au devant de la scène. Bu ñu waree signer licence, dina woote laajte, teg ko ci yoon. Manager muy caché tel dem dina ko teg ci yoon. Dina taxaw ay mbërëm. Bu élection amee, dina ñëw voté si. Fédération wootee, dina ñëw toog. Waaye da ngay gis ne 100 écurie daje, doo fa gis cinq présidents yu mat. Ñu yebal entraîneur ba, wala ñu yebal manager ba, wala ñu yebal ko gën a jige. Te dañu war di teew. Ndax ñoom ñooy personne morale yi, ñooy signé, ñooy tamponné.
Dëgg la.
Lu xew ci écurie bi, ñoom lay interpellé ah. Donc maa ngi lancé encore message: les présidents d'écurie, réveillez-vous. Pour l'année prochaine au moins ngeen am benn xar kanam bu beex bees boo xamante ne peut-être di ngeen ci mën a gunge xale yi. Xale yaa ngi bëre di am xaalis, te seen xaalis ñoŋaluñ ko. Xale yaa ngi def ay bêtises te yaru la leen ci écurie yi. Écurie bi mooy yar, écurie bi mooy formateur. Xale yi, gis ngeen écurie yu bari, ay Balla Gaye yi ndeysaan, ñu ngi fàttaliku seen diggante ak ba grand Balla Gaye, na ko Yàlla yërëm.
Waaw waaw.
Ah, bàyyi monsieur Ndour. Bàyyi Balla, bàyyi Youssou Ndour aussi. Ba ñu ñoom Balla Gaye dugguñu arène, ba pat lañu.
Dëgg la.
Maanaam dem ba pat man di bàkku. Léegi fekk ñu ni ñoom Elton.
Dëgg la. Les deux.
Fu ñu commencé ñoom à bas âge boobu dugguñu arène. Ñu ngay mbapat. Ba nag ni tey jii. Kon loolu dafa war a gën a dëgër.
Dafa war a
Dañ ko war a gën a consolider. Ñoom Balla Gaye ñooñu sax ak ñoom Elton ñoo war a ñëw taxaw ci écurie bi. Nëpp ko.
Ok, loolu am na solo, père. Assisté woon nga Festival international de la lutte ca Paris, mu nekkoon deuxième journée bi. Juste après festival bi, fédération bi aussi ci ndigalu président bi wala ci signature am ak cachet am, ñu génne benn circulaire. Circulaire boobu noonu nag dafa mel ni ñoom dañu bëggatuñu kuy jël mbëru Sénégal yi di leen yóbbu beneen réew di exploiter seen ay image. Circulaire bi genre wax yooyu noonu la wax. Gis nga circulaire bi, yow tamit en tant que président de lutte, lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, bu ñu koy wax foofu nag, dañuy indi ne la fédération kat moom moo yilif lépp luy làmb. Boo xasee nekk mbër rek, dugg nga ci moom. Xëy na bu defee circulaire, la fédération bu defee circulaire, ñëpp lay interpellé. Loolu c'est une façon de dire kaay leen ñu waxtaan, seet nu ñuy doxalee lii. Bu fekkee te nag ni ma ko déggee nii noonu la, waaye bu fekkee nag le président dafa toog bureau rek, mu neex ko rek, mu sentir ko rek, bind circulaire, envoyé ko, Te toftalu ci dara mooy daf ci waroon toftal pour man saisir ñi tëgg ne leen kaay leen mu ñëw ñu waxtaan ak ñoom. Parce que circulaire ak porter plainte ak génne amende wala sanction day tiital nit, donte ne sax dafa war. Mais pour man dafa alerter. Xam nga tey promoteur bi nga xamante ne mu nga dëkk Canada wala mu dëkk France di tëgg làmb ci Canada, xool na Sénégal dafa war a jël nangami mbër yóbbu. Xam nga promoteur bi tey jotoon na fédération dara, waaye mbër mën a joteel, waaye mbër moom tamit ak lu mën a xew rek am na lu ko link digganteem ak fédération, ndax am na licence de la fédération. Ah, war na mën a interpeller la fédération. Kon boo ci gàttal daal, fédération war na gën a nooyal, war a gën a yombal lépp lu ñuy def pour exporter la lutte sénégalaise. Mun ma ci xóot nag ba xuus ci trop, ndax position bi ma féetee nekk président de la Ligue de Dakar. Loo wax rek bu xewee ñagas dañ naan ah kii daal day Guerre ma nag.
Day guerre, waaw.
Dañuy wax rek ne au lieu, à la place de sanction, à la place de suspension, à la place de yónnee benn circulaire boo xamante ne ça touche les gens, te nga mën a woo sa njaboot wax ak ñoom, parce que ñi fi tëgg làmb kat bariwuñu. Bës la moo fi tëgg, moo fi nekk promoteur di tëgg làmb extérieur.
Mais au-delà
Tëgg ko Canada, tëgg ko en France. Ba pare nag, j'ai vu que nag bi ñuy dem Canada nag, bi ñuy dem en France, j'ai vu le président chargé de la avec frappe, Maïssa Ndiaye, maa ngi koy nuyu. J'ai vu aussi Etienne, nga xam ne mooy bëri simple bi. Ndax bëri simple fa nekkoon. Ils ont été invités quand même par le promoteur. Logé, blanchi, nourri. Ñoom tam ñu ñëw def seen supervision, matal seen cër, ñibbiwaat.
Ok, léegi fédération bu fekkee ñoom genre décision yooyu noonu am nañu droit jël ko. Lan moo tax kon amuñu droit wu tey contacter ñi nga xamante ne tey ay athlètes lañu di def MMA? Pare ku mel ni Reug Reug. Fa mu nekk dafa xeexe. Gisuñu fédération bi ni circulaire envoyé leen ko ni dootuñu nangu ngeen exploité suñu ay athlètes tant que waxu leen, waxtaanu leen ak ñun. Ku mel ni Blindé. Ku mel ni par exemple Ada Fass ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne tey dañu nekkoon ci kii wu MMA ànd ci ak Eric Favre. Gisuñu lu mel noonu, mais mu am ci làmb ñi doon bëre ji yor ay licence yoo xamante ne France lañ leen ko defarale. Ñu ni loolu dootuñu ko nangu tamit.
Xam nga léegi nag kon yaa ngi gis ne kon tey jii loolu coow la bu amagul, ndax nit ki looy def day fekk am texte yi ko wax. Nit du gëm rek def li muy def. Texte yi moom bu fekkente ne vraiment texte fédération yi dafa bind ne boo fekkee mbër nga ku la fiy jëlee di la bëre feneen nangam la, su boobaa ah mbër yi war nañoo jéggi charte boobu. Waaye su fekkee ne amul nag moom, mbër yi nañ dem bëri ji fu leen neex te xam ne dara du leen ci fekk. Ndax aw tollatuñ ci jamonoy CNG nga toog rek président bi toog décider lu ko neex. Te CNG sax amoon ay texte, règlement bi du ma waxoon. Bu fekkee règlement bi dafa wax loolu, ah mbër yi kat dañu war a ñëw sukkandiku ci règlement yi. Bu fekkee règlement waxagu ko nag, kon dañuy jàpp ne kon président war na samp loo xam ne da koy wax, ndax bu layoo jotee yey rek moo gën. Ndax làmb fu mu toll léegi mooy ubbi kayit. Article nangam. Lii la wax. Fu ngeen am problème rek am na la koy faj.
Nañ tënk ci yoon.
Léegi encore code sport mi ngi génn, nangu nañ ko ci Assemblée nationale ba pare, paraphé ko, defaraat ko mu jekk rek, ku ne ñu séddale sa cër moo ci des. Su boobaa kenn du sonnati, lu xew da nga ubbi rek ne ah un non lii la wax. Ah diggante Moustapha Gueye ak Lamine. Lii de moo fi xew. Kon boog ah lii article nangam wax. Je pense que c'est ça. Mais ak Birane ni mu ko xamee nag, mu jaar par nekk président CRG, ñu nekk président CNG ba nekk président fédération, ah war na am jaarukaayam boo xamante ne day tax kenn ku ne gis sa boppam, promoteur bi tëgg extérieur gis boppam, mbër mi gis boppam, ñëpp gis seen bopp, mu doon ci bonheuru Sénégalais. Parce que lii tamit njariñ la. Te njariñ la boo xamante ne le promoteur a perdu beaucoup d'argent. Ñi fa mës a tëggi làmb yëpp dem Europe di ko tëggi te nekkuñu Europe, invité ay mbër ñu bàkk ji. Man yàgg naa bàkk ji Europe, yàgg naa nit toog Espagne ne ma dañu bëggoon def benn làmb, dañu bëggoon nga ñëw, yónnee la passe, yónnee la réservation d'hôtel, nga dem déposer sa visa, dem seeti ko. Doo sax laaj dara, ndax da ngaa bëgg rek màggal sa bëri dëkk. Loolu nag ñi ci liggéey daa bari, bari na mbër yu bari. Gaston Mbengue le promoteur tëgg na fi ay làmb Italie, tëgg ko France. Ils ont essayé, mais amugu ci benn bu ñu essayé promoteur bi ñëw fii, dugg néegam, tëj néegam, dóor pooj. Ndax événement yi passé, gis nga li Bose Pro def ak nombre de personnes yi mu yóbbu. Ku ci nekk logé, blanchi, nourri, hôtel en France c'est très cher. Billet d'avion yi pas jarul moins de 500 000 francs. Man dem naa ci. Ak ñeneen ñu bari ñu ci dem, lu yées 50 personnes ñoo fa nekkoon. Non seulement ça, 50 personnes yi jóge fii dem, Ak hôtel lañu leen logé ay 4 5 jours. Mais y avait aussi, amoon na main d'œuvre au niveau de la France. Amoon na ay kii, ay stagiaires. Da nga leen di fay. Am na ñu fa nekkoon di takk fii, les techniciens da ngeen di fay. Suuf sa rek dégg naa ni mu chéré. Xam nga fii sax, fii moom camion suuf bu nganda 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 moom. 100 millions, 100 000 francs la yem lu maximum. Mais fee benn paanu suuf rek mën na la jar 50 euros. Dépensé mu dépensé foofu yëpp, cat la wala genn la sa xaaju ko jot. Kooku bu ñëwee, li war ci ñoom mooy encourager, demander ko sax, dalal xelam, waxtaan ak moom directement, surtout que nag mu nekk aussi membre de la Ligue de Dakar. Nekk élément ba importance ci làmb. Bu jógee ci xew bu mel noonu ñëwaat rek, loolu génn de moom day gisee boppam ne ah, ñii kat dañ maa nangam. Day mel nañ ko individualiser, jëmale ko ci moom. Am na koy tëgg nag làmb mois de septembre.
Waaw, 12 septembre.
12 septembre incha Allah. Mu ngi koy tëgg ci Canada te promoteur canadien la. Ka koy encadré mbër la, mbër la woon. Kooku mën nañ ko empêcher mu tëgg làmb, yor licence Canada, di tëgg làmb Canada, nekk un promoteur canadien. Ne làmb Sénégal laa bëgg a faire découvrir benn pàcc ci côté Canada. Da ngay wax mbëri bu leen amu leen droit dem. Donc waxtaan la.
Waxtaan la.
Waxtaan la bu rëy boo xamante ne aussi la Ligue de Dakar am na ci son mot à dire. Son mot à dire moom mooy.
Waaw, moom laa
moom mooy déjà dafa nekk régional ba pare nekk régional. Ndax mbër yooyu war a dem dañoo nekk ci région de Dakar. Nekk sama kilifteef. Ñu baal ma ci kàddu yi. Dañoo dépendre ci man. Mënuñu ko xam nag te dugguñu ci yëf yi liir ko. Ñooñu man aw naa leen protéger. Mais damay di protéger aussi, su ma demee ba protéger, damay di protéger ci dans le bon sens. Liy dëgg te liy yoon. Ak nag aussi waxtaan ci le président, parce que le président tam mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Man mii di wax sax kilifa la ci man ci li ñu seq nii muy Fédération ak ligue.
Fédération.
Mën nañ ci waxtaan ak moom moom gën a nooy. Ñàkkul tam am na ci xel ak xam-xam bu mu bëgg gars yi defe ko noonu. Mais nag kon daa mel ni kon circulaire boobu am na loolu lu ko waroon jiitu.
Muy waxtaan.
Waxtaan. Waxtaan day yomb, làmb lépp waxtaan la.
Dëgg la.
Promoteur boo ci woo mu wax ak yow.
Dëgg la.
Mbër moo ci woo mu wax ak yow. Waaye mbër yi fi ñuy révolté woo mooy ay ku dem dinaa la suspendre, ku dem dinaa la nangam. Ada Fass dama fi Abidjan, Zarko dama fi Abidjan, ñu naan dañuy suspendre. Dama taxaw devant la télévision, devant Canal. Xaacu. Boobu nekkoon président dara de.
C'est vrai.
Ne leen gisuma fu ñu amee droit wu di leen suspendre. Ndax dañoo bëri MMA. Ok, amal combat Sénégal, bàyyi ko bëri MMA. Loolu am na lu ci làmb wax. Waaye tëb rek dem bëri gis MMA, ñu ne waroo dem bëri ji MMA, loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Wala déet? Kon En tout cas, pour mu yaatu, pour mu rëy rek, la main dans la main.
Jërëjëf.
Nañ jàppante, chance la.
Wat gaal ak yëgoo.
Chance la pour fédération, ligue ak district lëkkaloo pour le bonheur des Sénégalais. Mais bu amee yeneen rek, dafay compliquer làmb, compliquer li coono bi ñu ci daj, compliquer fédération, compliquer ligue, compliquer district. Nit ñi commencé def comme nii rek.
Dëgg la.
Kii wax ak lii, kii wax, jaru ko.
Jaru ko.
Moomuñu ko, dañ ñu koo dénk pour ñu doxal ko.
Dëgg la.
Suñ ko mënul doxal sax, dañu war a ne maa waxoon mën naa ko doxal.
Mënuma ko.
Mënuma ko doxal. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Wallaahi azim, man su ma dawalee at complet daf ma benn résultat, man maa ñëwaat toogaat ak gars yi ne ma dem maa sàkkoo seen kàddu, dagaan seen baat, ngeen jox ma ko. Ba ci duggee de, dem naa ba ci biir, xam naa ne daal mënuma ko. Kon boog nañu chercher un remplaçant de Moustapha Guèye. Su boobaa ma commencé tudd ancien président de la Ligue régionale de Dakar.
Jërëjëf père, kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Ah, tàggatoo bi moom mooy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp ci tabaski bi. Ñi amul xam nañ ko Yàlla dénk. Waaye ba tey rek buñ ci jaay seen bakkan, amal def amoo, Yàlla teggi na la ko. Ñu dimbali borom kër yi, yërëm leen ci jamono ju metti ji. Sénégal bi ngi vivre moment bi, moment bu gën a compliqué, moment bu xaw a jafe wala boog mu nuru jafe, parce que démb rek gis ngeen li fi xew ci côté politique. C'est normal ñu wax ko, ñaar ñoo xamante ne kenn xalaatu ci àddina war nañoo séparé wu. Aujourd'hui séparé wu ñu, àddina tëddee noonu. Moment bi ñu ko defee aussi, moment bu compliqué la, veille des Tabaski, veille fête, je ne sais plus encore, fête des catholiques yi ñu dem Popenguine.
Popenguine.
Après bientôt ñu jëm ci fin de saison de la lutte ak yu bari yu war a xew ci ginnaaw, mu am ci saa si bilimbaane Sénégal yëpp, ku nekk génn di wax ni nga ki nga faral. Waaye bu ñu fàtte mukk nag ne ah, un président de la République de moom mooy le premier des Sénégalais. Comme que bindee rek mu am ñu xaw a wàññi yenn yi, vraiment toog déglu, suivre leen ba xam ndax ak lu mën a xew rek, li ñuy ñor ba ñoruñu mooy li ñu bokk te mënuñu ko séddoo, mooy Sénégal. Kon boog di encore encourager mon ami, ah. Di mon ami, le leader Ousmane Sonko aussi ci lii. Donc ñoom ñaar ñëpp mënoo xam sax foo jëm. Li nga mën a xam rek mooy ñoom ñaar, attention, ku ci dugg seen diggante mën nga caa des, ndax lii kenn xamul lu mu. Man des fois sax damaa doxal naa waa man.
Ku
toog naa ay temps naan mais non, ñii suñu président bi suñu premier ministre bi nag, Dafa mel ni ñun nag la ñuy berne di xaar beneen échéance, ndax pour man amuñu problème ak lu ñu mën a waxante. Ci suba da ngay gis ki téye cravate di jubbanti di ko woon amoo.
Jusqu'à présent loolu nga jàpp.
Ci maanaam suba da ngay ñu dund ay doom, seen doom yi sax sëy, seen jabar yi di ànd guddeeg bëccëg. Mais ban dama musuma gëm ne ñoom dañu am problème, waaye maa koy doog a gëm démb nag bi nga xamante ne président bind na bataaxal, génn le premier ministre. Waaye dama mosoon gëm ne lii daal c'était des films qu'on nous jouait pour yóbbu ñu les élections de 2029. Mais nag alhamdulilah, Sénégal lañ nekk nag. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier ki ma solal.
Welma.
www.welma.com. Welma bi dafa am ñaari L, W E 2 L E M A. Waaye bul fàtte WW, dugg dugal Google, am nañ fa bëgg yëpp, gis boutique bi, gis magasin bi, gis yu rafet yi, xool Père Tafa dafa bras yi daa génn, biceps baa ngi nii, triceps baa ngi ci ginnaaw, avant bras yaa ngi nii ba tey costaud. Lan moo ko génnee?
Welma.
Welma ak couleur osé, pantalon jean bi, sama casquette anam sànni ma ko mu xool.
Waaw.
Dama koy yokkaat.
Waaw.
Sànq lu ma waxoon 19 ans 4 mois.
Waaw.
Su ma ko seetlee mais ñëw ci 18 ans.
18 ans wala mu delloo la say 20 ans comme ni ko Ouza waxee woon rek. Welma boutique.
Welma.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, amoon mbégte comme ni ma ko waxee ak contentement jàkkaarloo ak moom, ndax yaakaar naa ni am ngeen mbégte ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko lépp rek nag mu teg ko ci xam-xam comme ni ma ko waxee woon. Ci biir waxam sax feeñ na ci, nee na bëgguma wax ñuy foog ni damay guerre. Kon moom équilibré na ci li nga xamante ne moom mooy circulaire bi. Dégg ngeen ko li mu wax ci Ada Fass, wax ko ci ki nga xamante ne moom mooy Franc, Balla Gaye, Gris Bordeaux ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy promoteurs yi. Loolu yëpp ku ci nekk am nga loo ci mën a jànge. Waaye man aussi ki ma sañseel kooku mooy Jili Fashion, ah borom Sicap Plateau, Jili Fashion. Maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Père naa ko wax mu sañseel la, xam nga nag loo bëgg, mais naa ko wax mu sañseel la parce que
Yow loo bëgg, loolu laa bëgg. Yow yaa ngi di ma jox, man laaj mu wóoru ma.
Waaw, léegi nag dinaa wax Jili Fashion. Léegi dama koy woo mu envoyé la li nga bëgg. Numéro téléphone Jili Fashion mu ngi nekk 77 534 24 31. Mu ngi fële nga xamante ne moom mooy Sicap Plateau. Di kontaan ci ñëpp, di nuyu Lirou Diane mon ami, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu xaritam mooy Ndiaye directeur Série Madeleine, borom restaurant Le Monde, di nuyu Mamadou Ndiaye fële ci Al Jazeera, ah l'international Mamadou Ndiaye di futur champion. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen invité incha allah.